Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci bal leen wax lépp ak Ndoye Bane la. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias, seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers. Yegg si nañu ci 9h33 ci rajo Futurs Médias. Inspecteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay bëgg, sama waa ji, di la ziar. Di ziar passe partout Aba moom, xam naa ne ma ngay nelaw, yeewagul ba léegi.
Déet déet, tey nag moom nelawul nag. Aba daal moo xëy di liggéey si. Xam nga tali bi léeg-léeg am benn choc bu fa am.
Waaw.
Waaw, léegi looloo ko téye. Man nag bëgg naa.
Na photoshop bi indil ñu embouteillage bi.
Waaw kay waay. Voilà, comme ça ñu xam.
Waaw, ñu vidéo.
Parce que am na choc buy am ci tali, am choc bu am ci xelam.
Waaw, c'est ça.
Waaw, daa bari pexe.
Xel mi la ne.
Voilà, donc na ko photo andil ñu et puis sax dimbale Sénégalais ndax fa choc ba am, embouteillage am fa.
Amu fii.
C'est normal ñu war a mën a teggi, mais bu fekkee choc am na, nañu wax fan la, bu ko defee ñu communiquer ko, borom oto yi mën a teggi yoon boobu, moo gën ñëpp yi tax de am déet. Aba, wax ñu fu choc bi am.
Man de gëwuma ko.
Ah, man de gëm naa ko. Passe partout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi nuyu ban, di nuyu auditeur ak auditrice Xalaas yëpp. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa fajar gi. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax.
Fajar ah.
Waaw.
Kaaru fajar.
Kaaru fajar gi, gën naa déggante ak ñoom de.
Ah, noonu la, noonu la.
Maa wax loolu.
May leen ma gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère yi nga xamante ne ji ñoom ñoo fi indi lii di vite fait.
Lu def?
Vite fait, comme nu ma koy waxee, gaam la boo xamante ne ji bala ngay xam njariñam dëgg nga toll ci jamonoy nawet. Saa su ne moom njariñam day feeñ, mais jamonoy nawet bii nga xam ne yooyu dañuy sonal nit ñi, weñ yi di sonal nit ñi, mbóot yi di sonal nit ñi. Ñoom ñu indi gaam boo xam ne am na cuuraayu bant, boo ko taalee day bàyyi xet bu neex ci sa kër, sa néeg fi nga ko taal ba pare dalay dàqal ay yoo. Indi pompe boo xamante ne ji muy yoo di mbóot di weñ, lépp lu mu mën di doon, dafay dalay tàggale ak moom. Beneen bi ci topp mooy indi nañu crème boo xam ne sa yaram nga koy diw, fu yoo mën di nekk, lu ñuy bari bari, bu la neexee féexlu fu la neex, il suffit que nga diw ko sa yaram rek, mën a kon tàggoo ak yooyu, te amul benn gàllankoor bu muy indi ci sa yaram. Gaam boobu la gërëm également ñi nga xamante ne ñooy waa RFA, RFA bi ci téléphone yu baax yi. Nga xamante ne ji ñoom gaam bu ñu indi ba Sénégalais yi adopté ko rek, ñu indi beneen RFA mobile Allo 4 Pro la ñu indi. Power for All noonu lañ koy waxee, nga xamante ne ji mémoire bi 64 giga la, RAM 4 giga, écran 6,53, batterie 5 4500 milliampères. Mës ngaa dégg téléphone bu am 4 caméra? Ay 3 dégg naa ko, ay 2 dégg, ay 4 caméra. Mi ngi ci RFA mobile Allo 3, Allo 4 Pro. Ak yeneen yoo xamante ne ji mi ngi ci double SIM, connexion 4G. 79 000 lay jar. Eggul sax 80.
Ñoom ñooy Connexion automatique yi de.
Exactement, mi ngi noonu. Mooy RFA yi.
Ñoo xanaa yëguñu li ma nekkee.
Gis nga ñi nga xamante ne ji yittewoon nañ ko, bëgg ko am. Bés bu nekk dinaa leen jox ñi koy jaay. Ndax gars yi dañu ko bëgg, commerçant yi ñoo bëgg téléphone RFA parce que nit ñi bëgg nañu ko, di leen ko laaj saa su nekk. Moo tax commerçant kuy jaay téléphone, jaay ko téléphone boo gis jamono ji bëgg na koo jaay. Ba tax na ñi koy jaay fii ci réew mi dañoo bëri, mais dama lay jukki rek chaque jour ak benn. Gis nga boo demee Colobane, Xuma et frère moo koy jaay, wala Cheikh Kane KKT, wala Mame Thierno waa kër Khadim Rasoul, Ahma Cissé. Ñooñu la. Bu subaa dinaa ñëw Sandaga, ñi nga xam ne ñoo yor téléphone RFA yi. Aba mi ngi ci ligne bi. Aba, na nga def?
Allo, waaw, maa ngi sant bu baax. Ci lu ngeen ne?
Sant borom jamono.
Ñu ngi ci embouteillage bi, ñu ngi ci choc bi.
Wax leen. Wax leen. Ñi dëkk ay Sicap Foire, Ouest Foire ak yooyu, ñu teggi VDN bi. Xat na xat goo xam ni accident moo fa am, donc xat na xat bu metti. Wax leen loolu, ngeen dimbale leen loolu ba pare. Beneen bi ci topp mooy ngeen wax ñi nga xam ne ñooy kilifay groupe Futurs Médias, rawatina ak RFM. Dañu wutal employé yi parking bu nu gaaree.
Armeel yaa ngi ci côté bi de. Bu place amoon rek nga mën a.
Xam nga lii moo tax réew mi kenn mënu fee.
Armeel yaa ngi à côté.
Moom parking bu mu gaare la bëgg.
Waaw.
Ñu wutal ko.
Waaw.
Employé.
Waaw.
Ñun lu ñu gaare lañ bëgg ñu wutal ñu.
Waaw, moom ginnaaw moom am na lu mu gaare.
Lu gaare na waratuñ ko gaare, ñun lu ñu gaare lañ bëgg.
Waaw.
Toog fii, xam nga boo ko waxee ba da ngaa bëgg a tàngal xolu Aliou Ba.
Waaw, vraiment.
Tàngal xolu Ablaye Diop.
Ak man mii.
Tàngal sama xol, yow bokkoo ci.
Ah.
Yow employé baan nga.
Ok.
Nee ko ñoo ngi gaare. Njaay.
Waaw, inspecteur.
May nuyu Talla Pël, sunu waa ji. Xam nga Talla Pël? Benn chauffeur la, benn guerrier la goo xam ne xaritu animateur u Sénégal yépp la ak journaliste yi. Xam naa da nga koo xamagul, dinañ la boole ak moom. Ndar la dëkk. Dafa am benn xaritam bu tudd Muntaga Sall, Thierno Muntaga Sall, bu réeral maanaam pièce otoom yépp la sànni boobu.
Da ko sànni wala ko réeral?
Da koo réeral. Xam nga su réeree rek sànni na ko ci turu Thierno Mountaga Sall. Talla Pël mi nag xam nga day xaritu presse bi. Maanaam bala nga koy xam nga am soxla Ndar ne ko kar ne ko damaa so am soxla diggante Louga ak Ndar. Waaw, sànq la ma ko malal jox. Xam naa ni waaw, Talla Pël moom waaw, waaye kër gi ngeen moom mu ginnaaw RFM mooy këram. Fii la ko fii lay njëkkee, ñu koy nuyu bu baax a baax.
Sama xel dem na ci waa Ndar.
Waaw.
Nuyu leen bu baax ñoom tamit.
Ndar Géej mbaa da nga fa am kër.
Ah, bëgg naa ko de, bëgg naa ko de. Ko bëgg naa ko de.
Fi nga am kër daa bari nag.
Ah déet.
Macha Allah.
Xam nga kër yi may wax de.
Wuyu ma.
Tey sama waay.
Baan ñu doxal ma ne ko baan.
Foo am na Moustapha tubaab am kër rek am nga fa kër.
Baan ñu doxal, baan ñu doxal.
Waaw, ñu doxal. Ndiaye, temps yi passé yaa ngi doon gis ñu bari, maa ngi ko doon wax passe partout, ñu baree bari dañuy gis benn vidéo benn xale bu jigéen boo xam ni dañ ko booleeg benn audio. Ñu naan ko moytu leen kii, sàcc la.
Reykatu nit la.
Reykatu nit la nangam. Su may nit ñi Sénégalais yi duñ def attention ci li nit ki di wax. Waa ji wax na audio bi ba daaneel. Ba Sénégal gépp partagé ko. Waa ji ba tey waxul ki muy waxal góor la Wala jigéen la, mag la wala ndaw la, waxuñu, waxul ba léegi li waa ji def.
wala jigéen.
Léegi nag audio boobu dañ ko jël di ko partagé partout dans le monde ak benn photo kenn ko jigéen. Déglu audio bi ba pare. Non, du boobu de, audio numéro partage 1 boo xam ni ndaw si fi mu ne nii xajatul fa mu dëkk. Fa mu dëkk kenn mënatu ko faa xool.
Mooy borom photo bi.
Borom photo bi. Lii lañ ko def, déglu.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Sàcc bu mag a ngi nag, bu mag, bu mag a mag a mag a mag moo nekk nii, reykatu nit. Kii sàcc la, reykatu nit la. Ku ko gis photo bi na ko partagé. Bu dee bëggal nga sa moroom lu baax, partagel photo bii, parce que kii lu muy def ci àdduna, lu mu def kenn mënu koo wax. Moom boo ko gisee nii da ngay naan amu problème, day yaru yarulu, mais reykatub nit la, sàcc bu mag a ngi. Moom bu ñëwee Siise la lay wax la tudd. Ku gis photo bi te partagé woo ko, yal na bul gis Muhammad yowmal xiyaam, yal na bul gis ak yonent bi. Boo gisee photo bi ak kii bi rek jox partagé woo ko, yal na bu ko gis yowmal xiyaam. Tey loo bëgg boo ko partagé, loo bëgg ci àdduna, yal na la ko Yàlla defal ak àdduna ak àllaaxira. Parce que kii nii, ku bëggal sa morom bu lu baax rek, partagé photo bi. Ku bon a ngi, ku bon, étranger bu bon moo nekk nii.
Dégg nga kii nii. Ñu bari Sénégal yi bari bari. Sénégalais yi bari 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 dégg nañu audio bi ak photo kenn ku jigéen ku sol genre béret nii. Genre béret bu marron la ak benn haut bu bleu. Léegi nag bés benn copine moo jël audio bi ak photo xaritam bi envoyé ko ñaari copine am.
Maanaam photo bi la ñuy def ci audio bi.
Waaw. Fekk audio bi, photo bi taxu koo jóg. Déglul fii.
Audio bi dañ ko adressé benn xale bu góor boo xamante ne audio boobu ak xale bu góor bi jàll na depuis ça fait 3 semaines, ndax man mii di wax ak yow jotoon naa ci audio boobu. Sama xarit jóge Dakar ñëw fii defal ma ay photo, ay vidéo. Léegi bu ma defalee loolu, le lendemain guddi ga, le même jour ci guddi, ma tëdd nii connecté wu, ma ne xaaral ma envoyé quelques photos sama xarit yi, waaye daal di envoyé quelques photos, ma envoyé ci sama xale bi nga xamante ne rakk la ci man. Te xale bi dama ko yàgg xam, xamante nañ bu baax, mais Ngaparu la dëkk. Dañuy dëggante ci WhatsApp, dañuy nuyalante, dañuy nuyante tout le temps. Jàmm naan nekk sama diggante ak moom depuis boobu ba léegi. Léegi bu ñu demee ba ma ko envoyé sama photo bi, Yàlla def moom mu ngi amoon audio bu nekk ci portable am. Dañ ko envoyé aussi moom itam audio boobu àndoon ak xale bu góor bi. Xam naa soit dafa gëj a connecté wu, xaw ma naka la def, parce que nee na dafa kii jotu woon sax lire audio boobu ak nu mu yàggee ci portable am, jotagul woon lire audio bi. Mais xam naa mu ngi doon gis audio bi ci portable am lu yàgg. Ba léegi barki dem moom ma photo, ma envoyé ko photo bi, ci la jël photo bi boole kook audio boobu mu fekkoon ci portable am bi, daal di ko envoyé ñetti xaritam. Bu mu ko envoyé ñetti xarit, ñetti xarit yi daal di ko jël partagé ko.
Ba loolu moo nekk moo indi musiba bi tey nga xamante ne mooy sama naqar, ma koy jooy fu ma toll nii, di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg, ndax tere na ma nelaw te tere na ma lekk te tere na maa génn sama kër. Lii daal affaire bi faute bi yépp xale bu jigéen bi la, moo def erreur jël sama photo boole ko audio kële, ñu daal di ko partagé. Ba fu mu toll nii sama tur, sama der mu ngi yàqu ci àddina bi, sama photo mu ngi partout dans le monde, comme quoi que reykatu nit laa, dama bon, xaw ma sàcc laa ak yooyu. Waaw, te Yàlla xam na ne man xaw ma sàcc, xaw ma fen, xaw ma dara. Waa koñ bi yépp defe naa seede nañ ko, ba am na ñoo xamante ne ñëw nañ fii. Waaye nit fu mu dëkk dina fa am ñu ko, dina am ñu ko bëgg, dina am ñu ko bañ. Ñu ma bëgg nag dugg nañ fii na ma seedeel ma ne wax dëgg lii buñ ko déggee dañu ne kii du moom. Mais tout le temps maa ngi tëju sama biir kër. Su ma génnee dama liggéey, su ma dellu siwaatee maa ngi sama kër, te demalantewu ma, dugalantewu ma. Wax dëgg Yàlla mënuma rey sax nag ginax bay rey nit. Léegi nag lii nekk lu ma nga xamante ne naqari na ma bés kanamu Yàlla, naqari na ma bés kanamu Yàlla. Xale bu jigéen bi nag nee na dafa juum, waaye tam ma jàppee na ko na aussi dafa juum, ndaxte dafa jooy ci ba bëgg a dee. Jooy na ci moom vraiment bu mu envoyé kii bi, parce que man dem naa ci police, bu ma ko déggee tak le lendemain dama xëy dem police. Dama xëy dem police, ñu ne ma dangay def kii plainte contre X. Ma dem jéggi tali defar plainte bi, fay ko, indiwaat ko ci ñoom, ñu jox ma benn feuille bu ndaw ne ma suba na nga dellusiwaat. Ma egsee sama kër ñuy xool fan la kii bi fiit bi war a jóge. Non, foofu la ñu gisee ne que moom sax envoyé na ma message, moom xale bu jigéen bi, ne ma lii affaire bi di circuler di daw nii du kenn bu ko wër fenn, man mii la, man maa ko def, maa ngi jégalu, daal di bind léppam ba mu kii. Ma ne ah, kon Rachel moo ma rey. Man gëw ma woon ne que mënuma woon a xalaat bi ñu ko bu ma sama xarit njëkkee gis sax dama ne woon non non du moom. Mu ne ma kii moo la jaay, kii moo la def nii. Ma ne ko déedéet, Rachel mënul def loolu, ndaxte Rachel sama nit la, sama rakk la, dama ko yàgg jàpp comme sama rakk, kon mënul def loolu. Ñu vérifié xool muy dëggantaan moom. Ñu bëggoon a ñëw jour boobu sax moom ak yaayam, ma ne ko noonu jarul ñu fi ñëw, parce que moment boobu dama excité wu trop. Ba tey gii laa koy doog a convoqué mu ñëw sama kër. Gis nga vocal boobu, ñaari vocal yi ma la envoyé tey ci suba lañ ko def. Xale bi tey la fiy doog a dugg, bi affaire bi amee tey la fi doog a ñëw nii, ça fait 5 jours bu mu amee ak léegi. Léegi fu mu toll nii nag Ndoye Bane, ma lay ñaan nga leeral ma te sëtal sama der ci RFM bi, ngir Yàlla, ngir Yàlla ñaan naa la ko ba ñëpp mun ko, gannaaw ñëpp ñu ngi déglu ci sa rajo bi, nga setal ma fa ba ma set, ba mun ma mun a sigi, mun a dem fu ma neex, mun a dem demaat bitik nu ma doon demee, parce que ñu bëri ñu ngi ma koy xoole, métti na trop ci man vraiment.
Est-ce que
Dégg nga Ndiaye, affaire bi dafa wër àdduna bi. Ndaw si moom photom bi ak audio bi aba defe naa jot nga ko.
Ah, man ex na léegi de, léegi lañ ma ko envoyé, ki ma ko envoyé ma nga ba Ndar.
Ba nga ba Ndar, mais mi am ñu koy envoyé depuis Suisse ak Canada ak fu ne sax.
Espagne.
Photo xale bu jigéen bi tas na fu nekk. Léegi ki ko def, ki def jëf ji, maanaam ki nga xam ne moo jël audio bi ak photo ndaw si envoyé ko ay copinam ba copinam yi partagé ko mu tas. Déglu ko.
Parce que dama am sama benn copine boo xamante ne def na 3 semaines daf ma envoyé benn audio boo xamante ne dafa àndax benn photo boo xamante ne photo bi benn xale bu góor buy def affaire maraboutage. Léegi bi ma envoyé audio bi ak photo bi y a 3 semaines, man liiruma ko. Waaw, léegi temps yi passé motul sax une semaine, mu envoyé ma photo, sama copine bi envoyé ma photo. Léegi bi ma envoyé photo, ma juum si laa déglu audio bi. Bi ma dégloo audio bi, ma juum nag ci envoi bi, dama jël audio bi ak photo ma envoyé ko. Waaw, après bi ma toggee quelque temps ci laa xam ne def naa erreur. Après ma jëm ko rectifier, ma envoyé sama xarit yi ma ko envoyé yépp, ma envoyé leen message pour ne leen dama juum, nañ effacer photo bi parce que du photo boobu noonu. Am na ñu ma ne sax y a pas de souci, dinañ ko effacer, mais am na ñu ma ne ñoo xamante ne jotuñu ko envoyé kenn. Ma yaakaar ni foofu lay yem. Léegi bi ma toogee quelques jours après ci la ma sama copine bi envoyé photo am ak audio bi. Waaw, ma kii ko demandé ko pardon, di ko jéggulu, expliquer ko yépp. Mu demoon na ba Porter plainte, di def recherche pour xool kan moo ko def ci ñu mu envoyé ay photom. Waaw, mais bu mu xamee ne man la, ci la bàyyi lépp mu sedd. Di leen wax ne erreur bu mag la, erreur d'envoi, te maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Di leen wax ne tamit man maa def erreur boobu noonu, mais du question ne moom audio bi moomu ko. Moom du nit ku bon, du nit koo xamante ne nit kuy caaxaan, du nit koo xamante ne nit ku tappale. Non, non, melul noonu, melul noonu, waaw.
Tey lii est-ce que neex na dabuwaat Njaay? Gis nga tey ji Sénégal heure bi déwén, heure bi déwén.
Dañ koy partagé.
Di nga jotaat même audio bi ak même photo bi ñu partagé waat ko.
Dëgg la de, mais ban fan la problème bi nekk? Moom dañ koo envoyé, ñu ne ko mu envoyé rek mu envoyé.
Non, non, dañ koo yónnee dara mu bàyyi ko ci téléphone bi, toog quelque temps gisu ko. Léegi nag benn copinam bi yónnee ko ay photo yu bees yu mu defoon quoi ci këram. Xam nga da jigéen ñi dañuy yónnante photo. Léegi nag bi mu ko liiree ba pare, ci lay doog a liir nag audio boobu ñu naan waa ji trian la ak photo ku góor guñ ci defoon, ci la koy doog a liir moom. Mu ne xaaral mu partagé. Bi mu koy partagé, mu daal di jël audio bi boole ko photo copine bi jox ay copine am.
Xam nga nag fi ñu toll ni information bi fan la nekk, Ndiaye? Mooy ñuy partagé lu ñu wóor, di partagé lu ñu xam ak partagé loo xam lu ñu leer la wala loo xam ne mën naa yitteel askan wi.
Gis nga abaay, ñaar yii bu ci nit dul jug du juum. Bari wax doo jug ci wax loo xamul. Yorub téléphone amaloo ko heure wala waxtu woo ko yor, chaque jour yaa ngi ciy sëgg, doo jug ci génnee lu warut a génn. Te femme bii lii mu wax nii man gëwuma ko.
Lan si?
Li mu wax nii damaa juum partagé ko dugg na, mën naa nekk de. Mais man gëwuma ko. Te su doon man la ko defit du ma ko bàyyee noonu. Am non, c'est la vérité. Téléphone am du audio boobu rek a ci nekk. Lu tax boole ko photo boppam yónnee? Te sûrement nit ku nekk sa téléphone sa photo ci
Pour yow moo da koo tey.
Ah.
Pour yow mu ndaw see ko tey.
Man personnellement bu ko tey bu ko tey laa ne woon gëwuma.
Baan Parce que li Ndiaye wax mooy image bi fañ ko ko envoyé ak audio bi fañ ko ko envoyé du benn. Nan la def ba jël image bi ak audio bi? Ah, loolu tamit.
Muy benn, muy benn. Ñaareel mooy nit ku nekk say photo muy ëpp sa téléphone. Lu tax deful photom? Bu dee daa juum rek, juum pour juum, lu tax deful photom? Lu tax deful photo yaayam? Lu tax deful photo baayam? Lu tax mu taamu ci photo ndaw soos?
Mais lii tamit dina bañ xalaat de.
Xam nga réew mi Non mais c'est la vérité. Xam nga réew mi lu ko yàq? Maa ngi jéggalu.
Ah.
Nit da lay rey ba pare.
Dañ lay sotti asib fekk l'hôpital naan maa ngi jéggalu, fekk yow booba dee nga.
Dëgg la de.
Xam nga ne femme bii ñëw fii toog fii di jooy.
Dëgg la de.
Fa yow egg du man eggu fa.
Gis nga Ndiaye, man dama am benn problème. Man waxuma sax ci audio bi ñu booleeg photo ndaw si de. Mais audio bi en question, waa ji def audio bi.
Waaw.
La mu wax, même su fekkoon te ni photo keneen la.
Waaw.
Maanaam photo ku góor ki muy wax ne kooku la. Nga déglu audio bi ak xel.
Waaw.
Déggoo waa ji mu ne rey na fii nit.
Waaw.
Déggoo mu ne sàcc na fii. Déggoo mu ne def na lii fii.
Déggoo mu ne góor la, déggoo mu jigéen la.
Reykatu nit la, Sàcc la, reykatu nit la, sàcc la.
Te ku ko partagé wul xawma lan.
Et puis di ñaan xeetu ñaan yoo xamante ne da ngay déglu xam ne kii dafa am wax bu ko tax a jóg.
Sénégalais ngay gis nit ku tuñ tuñi ba am connexion, xoolu ca concours bu ñu war a def wala emploi bu ñuy joxe, déedéet. Ay idiotie rek la ñuy partagé.
Dëgg la de.
Keese la ñuy dajale partagé Ba pare naan la partagé ko.
Lu yitteelul kenn.
Njaay.
Yow kay, yow kay, yow kay.
Et dafa am lu bees tàq Daa am lu bees tàq, Njaay, loo xam ne ñëpp mën nañoo dimbali ci nit ñi, nañ jëlal li partagé ko, jël kii jox kële.
Yow wayadil rek.
Ku ci ne ci ñun am nga sa statut boo xam ni ña la bëgg di topp ak di la suivre fa lañ lay toppee. Loo yor rek bëgg nit ñi di ko am, statut ko, bañ ko partagé kenn.
Ndax mas ngaa gis ku ne solal masque partagé ko?
Amagut de.
Lu am njariñ duñ ko def.
Am na ko waddal xaalis bu bari daal ba boori armée lu Yoof ya.
Loolu jar na
Ku réeral xaalis bu baree bari ca boori armée lu Yoof ya. Jokko woote 150.
Bien dit. Partagé info bi, waxuñu partagé xaalis bi.
Ndiaye, am na femme buñ fi indi semaine passée, Aba defe naa. Ab lu mu waxati yoon?
Waaw, mooy borom rab bi.
Warom rab bi.
Ki rab bi duggoon, waaw.
Nga xam ne ku mu dajal rek nopp la yóbbu nga ànd ak moom ngeen def seen kii.
Waaw.
Seen loolu seen revue de Ah.
Waaw. Waaw. Revue de presse bi nga woowee.
Ngeen day Te mu amoon raba ko jàppoon.
Ban respecté ñu.
Waaw.
Bi mu jàllee ci rajo bi, wax xam nga xalaas nag dafa am ay xarit yoo xam ni dañuy yëngu ci yenn yi. Bi mu ñëwee ne wax dëgg Yàlla jëlee nañ ko ca dëkk ba mu jógee.
Macha Allah.
Indi ko fii.
Macha Allah.
Boole koog sunu, xam nga xalaas daa am équipe, am na équipe yoo xam ñoo ay branche yoo xam dañu ñam bu ay baaraak. Ay baaraak l'Africain yoo xam ni ñu am kuñ ko booleel mu dem fa. Déglu ba mu fa demee, déglul.
Mooy metti, dina metti, dina metti, wallaay dina metti.
Léegi sa yaram nu muy def nii? Parce que nga mel ni ku liw wala sa yaram métit bi nga doon wax, est-ce que métit bi mi ngi dañ?
Waa, métit bi dañ na, damaa liw.
Da ngaa liw.
Dama liw te dama xiif, loolu moom jeex.
Li ko waral lu ci bari ñaari loolu moo koy def, ndax dangay gis ne dëkk bi jinne yi mooy jàpp doomu aadama yi di leen dugal. Tey ngay gis ne ci accident yi am wala jékki-jékki nit ñi dugal leen ci lakk kër wala lakk ay marché, jaay seen bopp. Ñu ci bari tey ñu ko. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy am jëkkër ba pare di def sax noonu, fekk jinne yi ñoo leen koy def.
Waaw, ndaw si.
Waaw.
Ñëw na fi, kooku ngeen dégg faj na ko ba mu ne cooc te ñibbi. Su fi xajee ñu ñamal leen ci tuuti ci li ndaw si wax. Tuuti rek, su subaa ñu yeggale ko.
Xam nga lan la?
Waaw.
Suñ ko dugalee dañuy am problème ak Allo Présidence, doo ko denc ba suba.
Waaw, kon ba tey.
Comme am nañu ci as tuut suñu ci dégg.
Waaye Ndiaye, li femme bi wax duñ ñu ci may tuuti ñu mën cee
Tuuti rek, benn 30 secondes rek.
Xam nga li problème bi.
Waaw.
Day bañ ñu fekk ñu fi. Dimbale leen ñu rek.
Ah.
Waaw, dimbale leen ñu.
Alors Allo Président 3 minutes la.
Non mais tey dañ ñoo jox 30 minutes yu mat
Buñ ko tegul tey heure bi ma ñëwoon tey, incha Allah suba heure boobu laay ñëwaat.
Man soo ñëwee ba pare lay ñëw. Su ci tegul 30 secondes, soo ñëwee ba pare ci lay ñëw.
Waay waay, ndokk.
Ah.
Ndokk.
Ah, kon baax na. Doo ci ñamal auditeurs yi trois.
Bu ci ñamalul heure bi ma ñëw tey bu
Laay Jóob, joxal la 30 secondes rek.
Ëpp naa def laay.
De bu léegi xam nga baan fi ñu toll tamit ñun.
Dañ ñoo jox
Waa léegi c'est la majorité qui l'emporte.
Ban majorité?
L'emporte où?
Ñun buñ noppoon sax ñu mën ko teg, ñoo fi nekk di wax ba heure bi di gën a dem.
Xam nga laa d'accord, nañ bàyyi ba suba.
Nañ bàyyi ba suba.
Ayca.
Ñu xool nag résultat bi nga xam ne xalaas am nañ ci, di ci félicité ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci rek. Mooy ndaw si nga xam ne woon da doon dox, ku mu dajee mu daje ku mu dajee rek. Soo ko waxee waxi dama laa bëgg, mun ko maa la raw, fekk la kër ga, jox la boppam ba pare ñibbi di ko réccu. Ndekk li mu doon def lépp tay ko na ko fa mu jaar ak ba sëriñ ba, sëriñ ba ñaanal ko ak la génn ci moom après.
Ban yow lay wax ni?
Lu ñuul lu mel ni kurpañu Balla Gaye moo génn ci loolu ci moom.
Ban lay wax ni?
Ayca gars yi, bu dee noppi ngeen rek, ñu dem Allo Présidence. Mais avant ñuy dem, mën ngaa fay ñoom ñëpp seen micro, fayal seen micro ñoom ñëpp. Maxtaar, yàlla na la Yàlla may oto booy gaare, waaye Ndiaye, sa Range Rover bi yàlla na la jikk ak jàmm ba suba ak jàmm.